Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di gërëm Yàlla bu baax, bàyyi suñu borom Yesu Christ. Mbokk yi, di am mbégte bu rëy ak bu yaa lool ci kenn ku nekk ci yéen ki nga xamante ni mu ñuy déglu saa su nekk te di topp suñu njàngale, te di gërëm Yàlla bu baax mi ñu may wér-gu-yaram ak doole ak kattan ak sañ-sañ ngir ñu mën a wax ci kàddu mbokk yi, ndaxte dafay kàddu aji sax ji gi firndeel mbëggeelam ci doomu aadama, waaye kàddu gi nga xamante képp kuy doomu aadama di dund tey ji soxal na la, ndax di nga ci jaaree xam ki la sàkk, waaye tamit di nga xam yaay kan ak fan nga bàyyi ko mbokk mi, ak diggante bi Yàlla bëgg doomu aadama am ko ak moom, waaye xam xóotaayu mbëggeelam gu jéggi dayo bi nga xamante ni am na ko ci ñi mu sàkk ñépp, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw ci àdduna sépp, ak fu waay mën a nekk mbëggeel googu soxal na la, ak fu waay mën a nekk bokk nga ci mbëggeel googu mbokk yi. Kon bëgg nañu lool saa su nekk ngir di jëm kanam suñuy njàngale, waaye tamit di sant Yàlla bu baax mi ñu may ak topp saa su nekk mbokk yi, ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu mbokk yi. Dinañu wéyal suñu ponk ci ñaan. Wax nañ ne ñaan mooy may gu gën a rëy ci dund chrétien. Ñaan mënut a ñàkk ci suñu dund, waaye tamit ndax dañuy am soxla ni ki doom di amee soxla di ñëw ci kanamu baayam ngir wax ko, ñun tamit noonu lañ amee soxla, ndaxte kàddu gi nee na ay doomu Yàlla lañ, gannaaw suñu ngëm, gannaaw suñu judduwaat jaar la ko ci kàttanu xel mu sell mi, ay doomu Yàlla lañ mbokk yi. Mbokk yi, tey jii laaj ñu bëgg a samp, ndax Yàlla dafay déglu suñu ñaan ak di tontu ñaanu ñi nga xamante ñoom ñooy mbooloom? Ndax Yàlla dafay déglu suñu ñaan, ndax ñaanuñu Yàlla ji nga xam ju tëx la, Yàlla ji nga xamante ni Yàlla ju loxol di defar, wala Yàlla ji nga xam dañ koy yenu, wala Yàlla ji nga xam dañ koy gàddu, Yàlla ji nga xam dañ koy tëj ci armoire, Yàlla yi nga xam ne mënuñoo wax, mënuñoo yëg daara, mënuñoo def daara, dañuy niroog ñi nga xamante ñoo leen sàkk. Yàlla yooyu duñu déglu te duñu wax. Waaye suñu Yàlla dafay ku am doole ak kàttan, di sàkkat di sàkk lépp, dafay déglu suñu ñaan ba pare dafay tontu ñaani mbooloom. Gëm naa ko, xaw ma ba xam yow mi may déglu tey suba del gëm nga ne Yàlla dafay déglu sa ñaan ba pare di tontu sa ñaan, waaye dëppoo ak coobareem, du suñu coobareem mbokk yi. Kon liñ ci mën a tontu mooy waaw bu wóor ko Yàlla dafay dégg, waaye tamit dafay tontu ñaani mbooloom ak coobareem. Nañu jàng ci benn bataaxal bi Yowaana bind, 1 Jean chapitre 5, maanaam aaya bi nga xamante moom mooy 14. Déglu li mu wax. Mu ne kóolute gi ñu am ci kanam Yàlla mooy lii: suñu ko ñaanee dara ci coobareem dina nu nangul. Lii la kàddu gi wax. Mu ne kóolute gi ñu am ci kanam Yàlla mooy lii: suñu ko ñaanee dara ci coobareem dina nu ko nangul. Kon Yowaana dafay wax ne am nañu kóolute gu njëkk. Nit ki nga xamante ni dafay ñaan dafa war a am njëkk am kóolute ak yaakaar. Doom bu demee bay ñaan baayam ndaxte dafa am kóolute, dafa am lu mu séentu ci baayam te gëm nañ dina ko jot. Dañuy faral di gis fii ci àdduna si doomam dafa jàpp ne baayam du jeexal mukk. Moom am na fu muy toll sax du xalaat ne maanaam baayam coono bi mu daj ngir liggéey ngir am lim ko jox, waaye dafay jàpp ne lépp lu mu soxla ci baayam mën na ko am, ndax kóolute googu lay am. Dafay bàkkoo baayam, dafay tiitaroo baayam, dafay nawloo baayam, ba tax lépp lu mu soxla rek dangay gis yoo xam ne doom joo xam dafay laaj saa su nekk, du xalaat sax fan la xaalis bi jógee, waaye moom dafay jàpp ne baayam du jeexal lépp lu mu yor. Dafay am kóolute googu mbokk yi. Waaye kóolute gu mel noonu gu ko raw la ñu war a am ci Yàlla mi nga xamante lépp mu nga bàyyeekoo ci moom. Ndegam moo ñu sàkk ci anam bi ñu mel, muy li gën a jafe li nga xamante ni tëna doomu aadama mu xam ko. Kon mbokk yi, rawatina mbir yi nga xamante mbir am-am la fii ci kaw suuf mbokk yi. Kon Yowaana ci boppam nee na kóolute gi ñu am ci kanamam, kon kóolute googu la ñu war a am ci kanamu Yàlla di suñu baay, ndaxte suñu demee ba yëkkati suñu kàddu di ñaan am ay soxla ci moom ak lu mën a doon, du rek ci lu jëm ci mbirum xaalis wàllam alal, waaye dafay mbir yi nga xamante ni soxal nañu, wala mbir yi nga xamante ni bëgg nañ ko, wala mbir yi nga xamante jëm na suñu morom, wala mbir yi nga xamante ni lëjal nañu, war nañu am kóolute ci lu njëkk ne Yàlla ci boppam dafay déglu suñu ñaan. Kon nee na kóolute gi ñu am fa kanam Yàlla mooy lii. Lii la mooy suñu ko ñaanee dara ci coobareem dinañu ko nangul. Waaye nag kiy ñaan war na ñaan saa su nekk dëppoo ak coobare Yàlla. Du rek lu ñëw suñu xel ñu ñaan.
Du rek dañuy laaj jàpp ni lépp lu ñu ñaan war nañu ko nangul, waaye Yàlla ci bopp moo xam lan mooy coobareem ak mbir yi nga xamante ni baax na ci ñun ak mbir yi nga xam ne suñu ko joxee ndax dina yàq suñu diggante ak moom wala suñu ngëm. Am na tey ji ñoo xamante ni bu leen Yàlla mayoon xaalis bu bëree bëri mooy ñàkk na leen, c'est fini. Danañu topp beewu àdduna, danañu topp bànneexu àdduna, danañu topp nafsu ak alal ba mbir mujj sànq leen alal jooju leen Yàlla may. Moo tax Yàlla xam ne kenn ku nekk lim ñu li mu soxla, waaye nañ ko ñaan saa su nekk. Li ñu koy ñaan mooy mu mën a dëppoo ak coobareem, mbokk yi. Kon nañu am kóolute bu ñu ñaan ak bu mat sëkk, xam ne Yàlla dafay déglu suñu ñaan, waaye dafay tontu ñaari ñaanu mbooloom. Na la Yàlla barkeel. Wi leen dem YouTube ngir abonné ci kàddu Yàlla te di nga jot suñuy njàngale ba beneen yoon.